Salaamaaleykum sama mbokku déglukat yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen gërëm ci waxtu bi nga xam ne bëgg nañ koo gisaat ci suñu émission bi diggante Yàlla ak jigéen bi. Tey dinañu gis benn jigéen bi nga xam ne mu ngi ci kàddu Yàlla gi ci livre Proverbe, Proverbe 31 verset 18 ba 26, moom la ñuy gis tey. Dafa am jigéen bi nga xam ne jigéen bu ràññewlu. Jigéen bi waxuñu turam, mais lépp lañu wax ci moom. Nee na jigéen bi dafa nekk jigéen bi nga xam ne dafa jikko yu baax yi yépp a nekk ci moom. Dafa sawar, dafa dal, dafa teey. Jigéen bi nee nañu liggéeykat la, am na lépp ci këram nag, du ay surga yu góor, du ay surga yu jigéen, mais kàddu Yàlla gi nee nañu jigéen bi day liggéey guddi ak bëccëg. Bu xëyee fajar lay jóg, daldi séddale liggéey kër gi, ñu góor ñi seen liggéey, ñu jigéen ñi seen liggéey. Nee nañu lekk bu fanaan du ko joxe ci këram, parce que tellement dafa yaatu. Ba tey moom day teel a jóg fajar, mu togg lekkam, daldi ko séddale ñépp laata muy dem ci tool ba. Nee nañu lu muy am ci tool ba, bu ñëwee day xool kër gi, lu fa amul mu jënd lépp teg ci biir kër gi. Kër gi moom macha Allah. Jëkkëram nee na moom du sol yére boo xam ne dafa sipone, dafa froissé, te du lekk ñam bu fanaan. Ba muy tàgg jabar ji, nee na soxna si moom su mu am moo gën ci jigéen yi yépp yu muy gis ci kaw suuf. Soxnaam moo gën jigéen yooyu, parce que qualité bi nga xam ne góor da koy ut ci jigéen, moom jabaram bi yor na qualité boobu nga xam ne góor da koy ut ci jabaram. Lii mooy qualité jigéen bi. Nee nañu làmpam muy mujjee fay ci seen dëkkuwaay bi, te làmpam it muy mujjee tàkk, mooy njëkk a tàkk tamit ci biir gox ba, comme jëkkër ji nu mu koy waxe. Nee na sama làmp jabar mooy mujjee fay, te mooy fajar mu taalaat ko, mu toog, mu daal di togg lépp li nga xam ne lu ñi war a lekk. Nee na jëkkër ji bu génnee, ñépp ay jox jëkkër ji cër, parce que lépp li nga xam ne jëkkër ji soxla na ko, jabar ji defal na ko ko. Fu mu taxaw rek nit ñi dañ koy cëral, ndax solinam, ndax ne mu mel. Sama mbokku, yow mi may déglu, sama mbokku jigéen, may jigéen ni yow ngay jigéen ni man. Ah, jigéen bi de ci kàddu Yàlla gii de moom jëkkëram tàgg na ko. Ñu koy déglu nag, maa ngi lay ñaaniti ñun ñu xool laat suñu dund, ndax bu ñu nekkee ak suñu njaboot yi dañ ñuy tàgg, ndax bu ñu nekkee ak suñu jëkkër yi, suñu jëkkër yi dañuy wax ne ah, ci jigéen yi may xool yépp amul benn jigéen bu mel ni sama jabar. Ndax dinañ ko wax ci ñun? Lii ab laajte la bi nga xam ne kenn ku ne ci ñun war na koo laajaat, muy ci xolam, ci wàllu njabootam, ay doomam, ci wàllu jëkkëram, ci wàllu ñu mu dëkkal ci biir kër gi. Li may ñaan nag mooy nañu Yàlla jàppale ba ñu mel ni jigéen bi nga xam ne jigéen ràññee la, jigéen bu ràññeewlu lañ ko ooyee ci kàddu Yàlla gi. Lii mooy histoire jigéen bi. Man ak yow nag luñ ciy jukkee mooy ñu jéem a def lépp ba lépp lu ñuy def mu doon li nga xam ne day yëkkati tuuri borom bi Yàlla aji kawe gi. Ndax jigéen bi ay jëfinam, jikkoom, liggéeyam, nekkinam, ñi mu dëkkal ñépp sante nañ ko Yàlla, te bi ndam suñu Yàlla la. Kon kenn ku ne ci ñun dafa war a góorgóorlu ba dundam di mën a màggal Yàlla bi nga xam ne moo ñu may dund, ñu mën a dëkk ci kaw suuf si, te suñu dund war a doon dund bi koy màggal saa su ne. Maa ngi leen di sant ci déglu bi, di leen ñaan nag ne Ah, jigéen bi moom jikkoom rafet na fi torop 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 sax. Mais ñu nit buñ ko bëggee, Yàlla dinañ ko may, ndax moom it xëyul benn bés rek mu am jikko boobu, mais da koo jëfee, dafa ko doon ut ci Yàlla. Comme nit ràññewulu la, xam naa ne ñàkkul fu mu toogee di ñaan Yàlla ne: "Ah, borom bi Yàlla, bëgg na nga may ma ma góorgóorlu, man sama dund mën a doon dund buy neex ñépp." Moo tax Yàlla jàppale na ko. Ñun tamit buñ ko ñaanee Yàlla, dinañu may, dinañu may, dinañu may ñu mën a dund dund bi nga xam ne da koy màggal. Surtout bu ñu demee ba xam ni ñun mënaluñu suñu bopp dara, mais bu ñu ñaanee Yàlla mu may ñu kattan, may ñu doole bi nga xam ne dinañ dund dund bu ko neex ci tuur borom bi Yeesu Krista, Yàlla dinañu may boobu kattan, dinañu may boobu jikko ba ñu mën a mel ni soxna si. Maa ngi leen di gërëm ci déglu bi, di leen sant, di leen jërëjëfal ba suñu émission bi di ñëw. Nañu borom bi barkeel te taxaw ñu, may ñu ñu doon ay jigéen ñuy ràññee ci suñu biir kër yi. Ci tuur Yeesu ñaan naa, amen.